Ko noonu la, amatuma dara lu may wax. Du accord rek nga doon laaj, am nga ko. Fi mu ne defe naa ne nag ñoom ñoo ci des, ñoom kilifa yi, lu yéex ci ñoom lay doon.
Sa accord rek de laa doon xaar.
Jeex na.
Ndeye Khady Sy, turam dëgg di Khadijatou Sy, nekkoon comédienne bu mag bu ñëpp ràññee ci daaray Kocc. Mu dem ba ay jamono kenn gisatu ko, kenn déggatu ko ci làngu théâtre gi. Mu doog laqatu, nëbbatu. Lu ko nëbboon dafa feebaroon.
Je pense que depuis ce fameux jour, ma vie a perdu de sa saveur.
Ban diggante ngeen amoon ak Khadijatou Sy bi muy toll ci digg jamonoom, nekk ci digg carrière am?
Parce que Ndeye Khady nit la koo xam ne dafa bokkoon ci man, dafa bokk ci man sax, dafa bokk ci man. Ndeye Khady sœur la d'abord, Ndeye Khady xarit la, théâtre boolewuñu. Ndeye Khady sama benn frère bi ñuy wax Assane Ndiaye moo ñu boole man ak moom, ñuy ànd, mu nekk ci théâtre bi, man tam ma nekk ci théâtre bi, bien vrai, macha Allah, ñu am relation yu particulière ah. Mu nekk nit ku baax, nit ku gëm Yàlla, nit ku dëgër, nit ku forte, macha Allah, bëggoon nag trop li muy def. Waaw, franchement man bi ma yëgee feebaram am naa lu ma naqari trop, dem naa këram, ñu ngi jokkoo, ñu ngi déggante, maa ngi xam ci lan la nekk, moom mi nga xam man ci lan laa nekk. Pour dire tout récemment rek, publicité bi ma mujjee def, moom moo ko lijjanti, moo ko teg ci sama loxo. Donc pour wax la relation bi nga xamante ne nii man ak moom, moom la ñu am.
Ñu xamante à chaque fois que ñu jóge répétition, ñun ñooy ànd mu ñibbi. Léeg-léeg ma dem jëli ko këram ci oto, ñu ànd dem répétition, man moom, man Ndeye Khady ak Rapathia, parce que Rapathia mi ngi dëkk côté bële te quartier Ndiaga Mbaye, man ma dëkk Cambérène 1 ci booru jumaa bi, moom mu dëkk Cambérène 2 fii ci ginnaaw cimetière yi. Léeg-léeg temps boobu yoruma benn oto, ma àbb sama benn frère benn sagaru R4, ma dem jëli ko, ñu toppatoo suñu essence, ñu dem répétition. Bu ñuy ñibbi léeg-léeg bu ñu yoru oto, ñuy dàqante ak Ndiaga Ndiaye yi fële sa saam, bu ñu indi ba kaas ba ñu wàcc, léeg-léeg ñu dox, léeg-léeg ñu am leneen nu ñuy def. Kon boobu laa xamante ak Khady Sy.
Ndax Ndeye Khady Sy damaa ñëw daaray Kocc, Ndeye Khady Sy nag ne ma nag ñàpp nag ne ma yow nag man yaay sama bos, bëggal ma boppam, lu mu xam wax ma, lu mu am jox ma, macha Allah, lu mu bëgg a def tàggu ma, laaj ma lu ci sama xalaat, ma wax ko ci sama xel ak sama xalaat.
Ñun de ba mu feebaree affaire bi metti nañu metti goo xamee ne, mais Yàlla mooy dogal. Te Ndeye Khady nag doon ko gëm Yàlla, xam ne rek Yàlla mooy dogal. Ndax Ndeye Khady kat lii bala mu ko dal ci weeru koor, ñu ngi nekk ci weeru koor, ak ñu tase Medina, mu ne yéen de dinaa leen invité yaag Taaw Mbay, toggal leen suppu kànja. 3 4 jours lañ ci teg, ñu ñëw nañu Ndeye Khady dafa feebar.
Lan ngeen sentir ci seen biir xol biñ leen waxee Ndeye Khady Sy feebar na?
Tristesse. Waaw, j'étais malheureuse wax dëgg Yàlla, parce que Ndeye Khady nit la koo xam ne dafa bokkoon ci man, dafa bokk ci man sax, dafa bokk ci man. Ndeye Khady sœur la d'abord, Ndeye Khady xarit la, théâtre boolewuñu.
Ma xëy benn jour, sa sœur m'a appelé, Fana, ni ma Khady de dafa feebar. Ma ne ko lan moo dal Khady, parce que booba ba ma koy mujj gis boobu ça fait 2 jours après, mu ne ma actuellement sax defe naa mi ngi hôpital Fann, dafa tombé AVC. Ma ne ko nga ni la? Ma ne ko waa baax na, kon dinaa ñëw foofu. Entre temps ma woo Pape Demba ni ko mais Khady Sy dafa feebar.
Waaw, li ma xalaat mooy d'abord ay activités, elle était très active. Ndeye Khady dafa yëngatu woon ba nga xamante ne nii doo ko fekk benn yoon mu toog, Ndeye Khady du toog, day jaabante rek. Donc bi ma demee seeti ko d'abord, ma fekk ko mu toog, ah non, dama craqué jour boobu.
Fekk mu génn hôpital, ma dem fii ci Géejawaay, ma dem seeti ko. Jour boobu vraiment j'ai craqué nag, franchement duma ko nëbb, parce que nga xam nit ki muy dox correctement, di wax correctement, nga xëy benn jour waxin bi sax leerul.
Vraiment bés boobu moom ba ma ko gisee moom, ah am naa bànneex nag, ndax li ma ko gis, ndax li mu def ay jéego ba ñëw, vraiment keroog am naa ci bànneex trop, waaye tamit am naa ci tuuti mettit ni ma ko gisee ak na ma ko daan gisee.
Démbi Ndeye Khady ak tayam ba nga toogaatee ba gis ko ci télé bi mu joué, nan la la def ak ban Ndeye Khady nga gisaat?
Non, ba ma ko gisaatee, parce que Ndeye Khady dama nekk moom mu nekk xale, man ma nekk ay demi mère yooyu, léegi màgget laa. Ndeye Khady ba ma gisoon mooy bu soobee Yàlla bu ko producteur yi jàppee ba bàyyi ko, Ndeye Khady ma woon 100% day dellusi. Xëy na Ndeye Khady jeunesse doo ko gis, mais Ndeye Khady en tant que mère, en tant que tante, en tant que goro, boo ko ko joxee dina ko liggéey ba sa xol set. Ndeye Khady ma woon mooy dellusi. Tey anamu ñun ñëpp liñ ko doon ñaanal mooy mu ñëwaat ci làng, ndax Ndeye Khady kat nag artiste la.
Dama kontaan parce que xamoon naa ne tôt ou tard la day ñëw, parce que théâtre moo ni mel, théâtre moo ni mel, kenn du ko xam di ko def bëgg ko muy amour si yow, ngay bëggal doomu aadama yi, nga xëy xëy toog boo ñëwul rek jàppal ne mënoo ñëw, mais bis boo mënee ñëw booy sox di dem sax di nga sox dem. Ndeye Khady nag ñëwaatam bettu ma benn yoon.
Ma toogee ba gis ko écran télé ci théâtre bi Biddéew, non jour boobu kontaan naa, dama ko photo sax mu ngi ne sama portable, bu ñu jógee léegi ma won la ko, dama ko filmer ndax kontaan, damaa pare rek, dafa pare, damaa pare rek woo ko téléphone ne ko Ndeye Khady, mu ne ma naam, ma ne ko yii tey kontaan gi ma kontaan tey, mu ne ma mbaa ni ma def baax na, ma ne ko yow doo def lu naqari ndax yow artiste nga.
Artiste dëggantaan la mooy Ndeye Khady boo ko joxee rôle dina ci def lim ci war a def yépp, du bàyyi dara jàll, lépp la ciy def. Bu waree sol yëre yu bon dina ko sol, bu waree sol yëre yu baax dina ko sol, te ku neex a waxtaan la, ku neex a waxal la. Kon boog Ndeye Khady ci boppam dañ koy ñaanal Yàlla, tane gii mu tane ba duggaat ci lang gi, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba fa mu newoon mu dépassé.
Courage bi Ndeye Khady am, jom bi mu am ak gëm Yàlla gi mu am ba bi mu feebaree saalitut benn yoon, nan ngeen gisee loolu?
Mais loolu mooy ngëm Yàlla gi ma doon wax léegi rek. Xam nga ngëm ay degré la. Am na ñoo xam seen tànk bu dee metti rek wala ñu am benn taab fii sax dootuñu nangu génn, lu xaw déformer seen visage rek dootuñu nangu génn, parce que naa duñ ma gisee ni ma na nga taar woon. Am na ñoo xam sax dañuy perdre la tête parce que artiste bu siiw la ñu woon, artiste bu ñëpp apprécié, ñu dem ba benn moment kenn waxatul ci ñoom, wala ñu ne ndeysaan moom de léegi dafa feebar. Léegi nag loolu moom moo leen di porter préjudice ba tax na dootuñu sax nangu feeñ ci télé, wala ñu ne ku taaru woon la léegi dafa ras, wala léegi bul def day sox. Mais Khady loolu dalu ko. Khady dafa gëm Yàlla. Mais Khady si bokk na si ñi nga xam ni ba ma ko seetee au lieu moom mu craqué, mais man maa craqué. Mu ni kii ku gëm Yàlla la.
Nit ku gëm Yàlla la, nit ku jullite la, nit koo xam ne fawul benn yoon. Donc ma gëm ne dina ñëwaat, te bu ñëwaatee loolu lay indiwaat ndax loolu moo nekk ci moom. Ndeye Khady nit la koo xam ne elle est spéciale.
Parce que Ndeye Khady artiste comédienne la boo xamee ne bi de renommée la.
Ban pièce moo la gën a marqué ci Ndeye Khady?
Ci arrangement.
D'accord, mais arrangement bi laa bëgg a xam, ah lan la consiste quoi, ban façon arrangement, c'est ce que je veux savoir man.
Ci yan moment la la gën a marqué?
Ndeye Khady ba muy tourné Madame Brouette.
Il disait qu'il serait mon mari, que c'était ainsi. Un homme que je n'avais jamais vu auparavant. Pourtant, j'aimais Ndiaga.
Yéen a ngi nii, Ndeye Khady see ngi nii, lu ngeen koy wax?
Ndeye yaa lu ma la doon wax mu ngi nii, ndax man Ndeye Khady Ndeye yaa rek laa koy wax. Lii la waxoon na la yàgg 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 day ñëw. Dama ne bu soobee Yàlla ak yonent bi ñu ngi lay ñaanal, ma di la ñaanal, àddina bépp di la ñaanal Yàlla. Ndey, yàlla na nga yeggali li nga commencé woon, yàlla na ko ci wér topp, yàlla na nga def ay film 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 film.
Waaw Ndeye Khady, félicitations encore, macha Allah, yal na Yàlla dolli wér, yal na Yàlla dolli kattanal la, ah yal na nga yàgg di bëggal doomu aadama yi, Yàlla buñ la di gëj a gis sur scène, parce que ñun yow da nga bokk ci ñun. Parce que lu tax da nga bokk ci ñun mooy dañ nekk ay xale di la seetaan, di la admirer, di xool say air de jeu, say façon de jeu, sa façon de dégagement, xam nga ah yooyu noonu franchement bokk na ci li ñu gën a motiver. Donc ñu lay ñaanal bu baax a baax a baax que nga dellu siwaat sur scène, daf ñuy neex.
Xadijatu maa ngi lay nuyu, Xadijatu maa ngi laa ziar. Xadijatu tey de waa Arco TV dañ ñëw fii di ma laaj ci say mbir, ma sawar si tontu lool. La ma ca wax nag yaakaar naa ni peut-être jarul ma lay répéter lépp, xëy na xaju fi, Waaye di nga ko mën a suivre en intégralité sur kii bi nu mu tuddati, si kii TV nu Arco TV. Kon ma lay ñaanal Yàlla Khady, Yàlla Yàlla saafara say jàngoro, Yàlla na Yàlla faj say aajo, Yàlla na Yàlla rocci bépp jàngoro bu mas a nekk si yow, mu roofal la wér, roofal la kàttan, roofal la jaamu Yàlla gu ñu nangu. Nee naa Khady ku gëm Yàlla nga, parce que boo gëmul woon Yàlla doo ñëw di tourné waat. Boo xalaatul woon ni Yàlla mooy tegal nit ki te xamuloo lan la la réserver Khady.
Ndey Khady di la ñaanal gudd fan ak wér rek si saawaane, di ñaan Yàlla sunu borom yal na la Yàlla fay sa xol ba kat si mi ma yaakaar jàmm rek la Ndey Khady di am incha allah. Kon maa ngi lay biisu.
Parce que Ndeye Khady ay gros mots la may wax, loolu moom mënu ma ko wax, mais toutefois ma xool gis taj turu Ndeye Khady rek, su ma nee alors rek mënu ma ko wax, loolu moom mënu ma ko wax, mais xam naa ne daal macha Waaw, xajul ci Arco TV, mais xam naa ne daal macha allah daal.
Xajul Arco TV daal.
Ah, Magu Jàmm, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la bëgg, di la sargal, di la ñaanal Yàlla bu wér a wér, waaw.